أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waaw, comme niñ leen ko digee woon, waxee woon leen ni ko incha allahu rabbi, Laxdari bi dinañ def luñ mën ba nit ku nekk mën koo jàng, mën koo comprendre, ko jàngee mën koo dégg bu baax a baax. Ginnaaw bañ leen firilee muqaddima bi, mooy commencement téere bi ba pare, ñu ñëw def benn tarxiis, benn tënk boo xamante ni day aju ci li nga xamante ni moom lañu weesu ci commencement téere bi ba fi ñu yem. Ndax lan? Ndax mu yomb a jàpp ci ñëpp, xamante ni yow mi mën a lire arabe wala yow mi mënta kii ak yépp, nga mën koo fëm, mën koo dégg bu baax a baax a baax. Loolu moo tax ginnaaw bañ la ko tasalee ni ñu daal di ñëwaat tey, daal lay booleel tableau yi ñu defaloon lépp, ñu booleel la ko fii nii. Moo tax bi mooy suñu 12eelu bind. Boo ko dégloo bu baax a baax, dina la résumer li nga xamante ni moo weesu. Loo ci comprendre, dinga ko ci gën a comprendre. Ñu téere bi tey, borom téere mu ngi koy commencé woon ci muqaddima, ndax téere bi, borom téere bi dafa njëkkoon ñëw wax bismillahi rahmaani rahim, waxoon tamit alhamdulillahi rabbil alamin. Yow mi tiim téere bi, boo ko xoolee di nga gis loolu. Ñëw tamit tëjee woon lu njëkk li ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam. Bañ ci paree, mu daal indi yi nga xamante ni ñoom ñoo war mukallaf. Yi war mukallaf, mu daal ci indi woon 13 mbir yoo xamante ni daa war ci mukallaf mu def ko. 13 yooyu noonu, ba si njëkk moom mooy mukallaf daa war a wéral ngëm yàllaam. Ñaareel bi mooy mukallaf daa war a xam farata yi jëmbam. Ñetteel bi mooy mukallaf daa war a wattu doytalu Yàlla, fépp fu ko Yàlla yamloo mu daat fay yam. Ñeenteel bi moom mooy mukallaf daa bu defee mooy Yàlla, daa war a gaaw daal di tuub dellu ci Yàlla. Juróomeel mooy mukallaf daa war a wattu làmmiñam. Wattu làmmiñ nag, borom téere bi lim na ci juróom-ñetti mbir yoo xamante ni daa war ci nit ki mu daal ci wattu làmmiñam. Bu njëkk bi moom mooy alfaxsha, mooy lu bon. Ñaareel bi moom mooy lu ñu sib. Ñetteel bi moom mooy wax joo xamante ni wax ju bon la. Ñeenteel bi moom mooy ngiñal fase. Juróomeel bi moom mooy gëdd jullit. Juróom benneel bi moom mooy doyadil jullit. Juróom ñaareel bi moom mooy ŋàññi jullit. Juróom ñetteel bi moom mooy ragalloo jullit ci lu dul àqu sharia. Ba léegi tamit ñu war ji war ci mukallaf, juróom benneel bi moom mooy mu wattu gis-gisam, wattu ay xoolam, du xool, bàyyi lépp loo xam ne Yàlla daf ko koo tere mu bañ koo xool. Mu wattu mboolem ay cëram yépp, moo xam làmmiñam ak tànkam ak yi loxoom ak biiram ak pëyam ak yépp, daf ko war a wattu. Muy juróom-ñetteel moom mooy muy bëgg ngir Yàlla. Juróom-ñeenteel moom mooy muy bañ ngir Yàlla. Fukkeel bi moom mooy muy gërëm ngir Yàlla. 11eel bi moom mooy buy mer muy mer ngir Yàlla. 12eel bi moom mooy muy digle lu baax. 13eel bi moom mooy muy tere lu bon. Yii nii 13 mbir yi mooy yi nga xamante ni daa war ci mukallaf mu def ko. Ba léegi borom téere bi indi ñu yi nga xamante ni daa xaraam ci mukallaf mu def ko, mu nekk 28, moom moo ci ëpp. Bi ci njëkk moom mooy yéexe tuub. Bu defee mooy Yàlla, na teel a tuub, waaye yéexe tuub dafa xaraam. Ñaareel moom mooy xool boo xamante ni dafay lor jullit, daa xaraam ci mukallaf mu def ko. Ñetteel bi moom mooy fen, daa xaraam ci mukallaf mu def ko. Ñeenteel bi moom mooy jëw, yépp firi woon nañ ko. Juróomeel bi moom mooy rambaaj. Juróom benneel bi moom mooy rëy. Juróom ñaareel bi moom mooy naw jëf. Juróom ñetteel bi moom mooy ngistal.
Juróom-ñeenteel bi moom mooy déggtal. Fukkeel bi moom mooy iñaan. Yooyu yëpp leeraloon nañ ko ci bind yu wees woon. Ku ko gën a bëgg ki nga delluwaat ci bind yu wees woon. 11eel bi moom mooy mbañ. 12eel bi moom mooy gis ngëneel ci keneen, koo gis yaakaar yaa gën. 13eel bi moom mooy sikkal ku fi nekk. 14eel bi moom mooy sikkal ku fi nekkul. 15eel bi moom mooy foo. 16eel bi moom mooy mbokke, de reetaan reetaanu mbokke. 17eel bi moom mooy njaaloo. 18eel bi ci xaraam ci mukallaf ba léegi lañ nekk, moom mooy xool jàmbur bu jigéen. 19eel bi moom mooy bànneexu ci waxam. 20eel bi moom mooy lekk alalu nit ñi ci neen. 21eel bi mooy nga lekk alalu nit ñi ci ràmb. 22eel bi moom mooy nga lekk alalu nit ñi ci mbubboo ci diine. 23eel bi moom mooy yéexee julli ci waxtu bi. Ba léegi ci xaraam ci mukallaf lañ nekk ba léegi. 24eel bi moom mooy ànd ak kàccoor. 25eel bi moom mooy nga toog ak kàccoor. 26eel bi moom mooy ngay sàkku ngërëmal mbindeef yi ci merug Yàlla. 27eel bi moom mooy nga def dara te fekk amoo ci xam-xamu sharia, xamoo lu ci sharia santaane wala lu ci sharia tere. 28eel bi te nga xamante ni moom moo ko jeexal, moom mooy ngay d'accord di nangu li nga xamante ni ñi ñuy saisir ñi moom lañ nangu woon, nga gërëm ko, nga nangu loolu. Yii mooy yi nga xamante ni ñoom ñoo xaraam ci mukallaf. Kon tey résumé nañ la téere bi, wax la yi nga xamante ni noonu la téere bi muxaddima bi tëddeewoo. Kon ñu ngi leen di ñaan, képp koo xamante ni gis nga si lu jara defal, lu jara jubbanti, nga wax ñu ko. Moo xam dañu ko envoyé message suñu email yi wala suñu numéro téléphone fekkee yor nga ko, wala nga envoyé ko ci groupe Telegram bi. Incha Allahu rabbi, foo ko ci envoyé, noo mën a def bañ jot ko rek, boo ko defee bañ jot ko, loolu dinañu dimbali bu baax a baax te dinañu jàppale bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, Yàlla nañu Yàlla fay.